Barakaatuhu yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel Bprod ak Dakar Buzz, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri. Gis ngeen nag ñu ngi fii nga xamante ni moo di ci Tiwaawan. Li ngeen gis mooy jumaa ju bees ji, jumaay Seydi Hadji Malick bi nga xamante ni caabi yi jox nañ ko ko. Waaye nag mu doon bis boo xamante ni bésu mbégte la. Suba di gàmmu, ñu toog ak ki nga xamante ni moo bëgg Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu jeex tàkk. Yaa Oustaz, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo ziar, Abdou Saliou, maa ngi lay kontaane, di la ñaanal yow itam Yàlla defal la jàmm ak gaa yi nga xamante ni ñoom ngay àndal.
Macha Allah.
Ndax fu ma ne fekk nga ma fa. Te man aw ma benn bis bu dul bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdou, man bëgguma dara ci àdduna, nañu ma xool rek yëg ni bëgg naa yonent bi. Yàlla xam na ni boo xoolee sànq rek ni ma sawaree di tëb di dal, te dama yëg ni bëgg naa ko. Ba bu weeram jotee sax day feeñ ci sama jëmm ji, damay gën a rafet, Abdou.
Macha Allah.
Remarqué wu lool.
Man kay gis naa ni.
Remarqué woo leen ni, waaw, remarqué woo leen ni weeru yonent bi damay gën a leer ndax mbégte mi nekk ci sama xol bi. Yéen olof yéen a wax ni lu feeñ ci kanam, lu ngeen koy waxatee, lu feeñ Looloo may dal ni billaahi yëg yëg, wallaahi Yàlla xam na ko, yëg-yëg bi may am nii ci cofeel bi may am di bég ni sama waa ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb ak tey ak suba ak bés yëpp mooy borom, waaye subaa ci raw.
feeñ ci kanam.
Alaaji, li may yëg foor na de.
Macha Allah, yaa Oustaz, li nga yëg foor na, waaye nag lii nga xamante ni moom moo nekk jumaa jii nii, mu doon loo xamante ni mbégte képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, mu doon loo xamante ni yàgg nañ ko mbébét, tey sunu borom def mu daal di sotti. Ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am mooy li ma njëkk a xalaat, li ma njëkk a xalaat, li ma njëkk a wax, Abdou Saliou, dama wax ni Yàlla ndamu na. Malaayika yi dañoo waxoon Yàlla ni ko: Yàlla, yow kat ay nit kat boo leen wàccee ci kaw suuf daal dañuy tur deret te duñ la sàbbaal. Yàlla ni leen: xam naa lu ngeen xamul. Tey bëccëg gi ñu joxee xalifa bi caabi ji, sagu na.
Dëgg la.
Kon jullit ñi am nañu ndam. Bi ci des mooy yonent bi sagu na. Omar ibnu Xataab laaj na ko: kan mooy sa soppe? Mu ni ko: sama ginnaaw la ñuy ñëw, du ñu ma gis, du ñu gis ku gis ku ma gis. Bi muy génn àdduna bàyyi fi jumaa ju mel nii. Nit ñu ñuul ñi gisuñu ko, am cofeel ci ñoom ba mën a defar jumaa ju mel nii. Bi ci des, gan boo ko amee da nga koy dalal fi nga gën a fonk. Taalibe cheikh yi bu nuy wasifa ba toll ci juróom-ñaareelu per, yonent bi teew, Aboubacar teew, Omar teew, Ousmane teew, Alioune teew, Cheikhu Tidiane teew, Cheikh Omar teew, Mouhamadul Ghali teew, Alpha yi ma yoro teew, Cheikh Seydil Hadji Malick teew ak njabootam.
Macha Allah.
Ñooñu nag foo leen di dalal nag war naa mel ni jumaa ji.
Macha Allah.
Wa xaadiru nabiyuna wal xulafa maa sahbihi fi kulli yawmin qad wafa. Beneen bi ci des mooy am na ko sagooti muy Cheikh Seydil Hadji Malick.
Macha Allah.
Gaa yi la gane àdduna. Tiwaawan la ñëw jàngale tafsir. Alaaji Malick moomul Tiwaawan, dañ ko fi indi woon pour mu tafsiral mag ñi alxuraan. Comme ni nit di tafsiree koor, mënoon jàngale. Tey ba Cheikh Seydil Hadji Malick dootoo tudd Tiwaawan te doo ko tudd. Bi ci des mooy tafsiré ko fi indi woon, Yàlla fayee na ko jeneen jumaa tey.
Macha Allah.
Abdou, man de ku ma dégg li mag yor bi daala yaa ngi may bëgg a jaaxal, ndax lu ñu yor def nañ ko ci diine. Te yow mi leen topp leen taxaw naan biddaa biddaa, gisuma loo leen defal, gisuma loo sagale yonent bi, gisuma loo sagale diine. Tey daal bi ñu joxee caabi ji xalifa bi, am naa mbégte lool, rawatina ci bés bi nga xam ni ci la maam Abdoul Aziz Dabakh génnoon àdduna di 14 septembre. Jox ko xalifa bi.
Yow
Seydil Hadji Malick, li mu wax yonent bi, boo ma ko doon laaj tey, man ak yow mën nañoo toog ci heure bi, doo lekk du ma lekk, ñu ci waxtaanaat ba suba ci heure bi. Li mu wax yonent bi bari na, waaye li ma ci gën a neex mooy la mu waxoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdou, li gën a yéeme mooy 4 heures du matin jëm 5 heures, mboolem lu xewoon ci guddi gi diggante yonent bi ak yaayam Seydil bokk na ci li ma gën a yéem. Musoo toog ci mbooloo ba dégg ñu ne diw mës naa sang yonent bi, mësta tilim nit musu koo sang. Way juróom nee na bi mu ganee àdduna, bi mu toog ba ci ñaari tànk yu yëpp bopp la ñu jiital, bi ñuy ñëw feneen la ñu jaar, waaye moom bopp way juróom la jaar, jiital tànku ndeyjoor. Mu ñëwee ba ci óom yi la ko ñaar ñu jigéen ñi ko tiim wax ni ko: amoo droit gis li déparé ci sa jumbaxu doom ba ci óomam. Ñaar ñu jigéen ñi, kenn ki Asiyatu la, ancienne jabaru Firawna, ki ci des Mariama yaayu Aysa. Alaaji Malik ni ahankañ wa xadra at seen na niswatun ñaari jigéen xat xul na Asiyatun wa bintu Imrana tiikil xuuru laa takimi. Alaaji Malik nee na bi guddi gi xaajee ba yaayam yeewu ci guddi gi gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa daw génn ci biti, nakate boobu gane na àdduna ba ñaar ñi yóbbu ko asamaan, présenté ko benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, yóbbu nañ ko aljana. Li ñuy defal xale ba ñu naan ko njulli, defal nañu ko yonent Yàlla Muhammad ca kaw, mu daal di wàcc. Yaayam nee na bi ma dawee génn ci biti xool dëkk bi leer lool, bi ma dawee duggaat ci biir néeg bi fekk naa ko ñu tëral ko, laxas ko mbalaan mu.
Moo xam ne du maa ko laxas, nooy naan lool ba fa nooy yam. Xeetu parfum bi bu ma koy fóon day perse ba ñëw ci sama doxali ndax neex. Yaayam nee na ma yëkkati ko ni ko cas, xool ko mu ree. Ma gis mu am 32 bëñ, benn bëñ bu ne laalul moroomam, parce que Yàlla bëggul yonent bi di lekk yàpp muy tak ci ay bëñam, mu ormaal ko ba bëñ bu ne mu Abdu romb moroomam. Bu musaana lekk bu gallax ni ko nga gis mu daal di génn. Te itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teral na ko ba fa min fa riixuhu asfa fa min al asal. Yëg nga ni loru yonent bi muy tiflitam moo gën a noon neex lem. Amal ka fa min karami, loxo Yàlla def ci teraanga. Yaayam nee na ma sigi xool ko, gis leer gi di génne ci bëñ yi sallallahu alayhi wa sallam. Ma xool yéenam yi mu sëq lool, bët yi rafet lool, mu jël baaraam bi dugal ci biir gémmiñ gi. Yaayam nee na moo njëkk a nampal boppam. Wa is ata kaana masruran yuxaalu wa makxoolan kama kaana maxtunan bila alami. Génn na te àndul ak deret. Wa axrajathu nazifan ma bihi xasarun lim la wa min tibihi tathiru lu situmi. Du bàyyi bu ne 24 décembre jëm 31 décembre nga jëndal sa doom cadeau, donte bokkoo ci diine ji koy laaj. Waaye Yàlla ni ko bi nga ganee àdduna, jàppal ni yaa moom asamaan. Ya nabi lem ñetti baaraamam, tàllal benn baaraam bi, minuit la tollool. Déggal, 5 heures du matin la tombel. Seydil Hadji Malick nee na na mu def baaraam yi xam naa ko. Yuum yi ma ngay junj mooy tàllal asababata baaraamu sànnikaay bi, miqbaadan mu bank asaabiahu yeneen baaraam yi. Alaaji Malick nee na ni mu doon def tuñ yi xam naa ko, mislal musabaxi mel ni koy sàbbaal. Alaaji Malick nee na na mu doon def bët yi xam naa ko, yar nu ma ngay xool al wa ca kaw asamaan. Liir buy doog a judd, Alaaji Malick li mu wax xam naa ko. Ñu ne ko lu mu wax? Mu ni jalaala rabbin rafian xaala xiina ata wa xiila sabbaxa fi takbiri zil izami. Li ma gën a neex mooy laajoo ma dara lu dul yonent bi. Ku ne ak li nga koy laaj.
Waaw, waaye nag Oustaz, waxal ak kii ba pare, waxal ak kii nii ba pare.
Waaw, kii.
Ñëw bi nga xamante ni moom fi Ousmane Sonko ñëw, ndax ku ne xam na ni gannaaw ba nga xamante ni président de la République tas na li nga xamante ni moo di assemblée, coow li bari na lool. Ñii ne waroon na koo tas, waru koo tas. Ousmane Sonko ñëw wane ni taalibe la, wane ni soppe la, wane ni ci kër gi la bokk, ñëw daal di indi saaram.
Man benn problème laa am, mooy nit boo ko soppee doo xam sikkam, te man dama leen a sopp. Man loolooy sama problème. Man Abdou, wax naa la ko ci émission, waxaat naa la ko ci émission, waxaat naa la ko ci émission. Yàlla bindul benn politicien bu ma mës a toog bureau di xaar mu may ma. Musuma bind lettre président de la République, musuma gis soxnaam. Moo tax man xaw ma état bu neex ak bu naqari, ndax man yonent bi rek laay dund. Maa ngi lekk, maa ngi naan, yor naa oto, maa ngi nelaw, maa ngi yeewu. Kon yaakaar naa dëkk bu neex ak dëkk bu naqari mu ngi dépendre ci Yàlla mi ma fi bàyyi ba ma ko yëg. Bu dëkk bi neexoon te nga tëdd ci lalu hôpital yii, bu nu xëyoon Sonko di jox kenn ku nekk 1 milliard te nga tëdd hôpital, neexul ci yow. Bu xëyu Sonko xëyoon di jox kenn ku nekk 2 milliards wala président Diomaye tafaata nga nekk ci kaso bi, neexul ci yow. Jullit du jàmbat. Kenn ku ne li nga war a dundee, Yàlla programmé na ko ba pare. Ñii toog tey pexe toog tegu leen fi. Ku ni pexe leen fi teg, weddi nga Yàlla. Xulillahuma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Yàlla nee na maay jox nguur ku ma neex. Kon nguur gi ñoom pexe tegu leen fi, Yàlla moo leen fi teg. Ñi nekk ci seen ginnaaw, moo xam ñu bëgg, moo xam ñu bañ, bu ñu bëggee noppalu dañuy noppal seen bopp, nangul ñu toog. Fii ak 5 at daa yàgg, mënoo leen critiquer ba ñu wàcc. Maa ngi leen di ñaanal, ndax lu mën a xew ay njaboot lañu, lu mën a xew yaru nañ. Ñenn ka salaa ci ñaax mooy léeg-léeg ñu naat ne ñii ay am na nuñ koy waxee ci ñoom, damay fàtte baat bi, mooy ñi nga xamante ni parti boobu la ñu bokk. Déedéet, am na beneen tur, patriote yi. Dama gis chaque jour fu pro dem ñu dagg ay séquence tooñ sëriñ si, wala ñu wane poro caméra ko caméra benn sëriñ, wala ñu dem feneen def loolu. Nañu focus, nañu focus. Bi ci des damay jaar ci tur bi Baara Ndiaye, ndax sama nit la. Bu ma sañoon mu wàññi média bi tuuti ci ñi muy tontonteel, surtout ci njaboot Sëriñ Touba gi, ndax nit ku baax la. Te bu mu am habitude génne safaan ci nit mbaa mu wax ci nit ak ñi ma ko séqal ñëpp, ndax moom laa ci gën a miin daanaka te sañ naa ko. Kon tey ñoom ñëpp laay wax ni leen Abdou nañu liggéey, ñu bàyyi détails yi. Ñoom ñi ne ci état ñu wàññi. Da ngaa gisati Dame Mbodj ci télé yi? Da ngaa gisati ñu mel ni ñoom ci télé yi? Fii ma waxal la, bu dee dëgg nga bëgg a dégg, kenn ku ne sa bopp la ñor. Kon tey maa ngi leen di ñaan yii ñuy defante ñu bàyyi ko.
Ñu ci bari ne El Malick dafa war a démissionner parce que accident yi bari na. Ban jàngat nga ci am?
El Malick day bu démissionné wala état bi wàcce ko, ma xam ne kon ñoom nangootuñu dogalu Yàlla. El Malick mu ngi def li ko war. Yàlla du moo yor bakkan yi di rey. Ñi war a dee Yàllaa leen rey, kenn mënu ci dara. Ñi dee ci géej gi ci lañ waroon a dee. Wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Ku ne fi nga war a dee, bu Yàlla ne ci géej gi ngay dee, bu la Yàllay xabtal ngay dem ci géej gi, mënoo ci dara. Dogalu Yàlla la. Nit tëddul ci kaw lalam, tëj buntu këram, ay nit dugg këram, fekk ko ci kaw lalam, rey ko. Yàlla waxoon na ko ci Alxuraan: walaw kuntum fi burujil musayyada. Foo mën a fekk dee, aynama takunu yatikumul mawt walaw kuntum fi burujil musayyada. Fu.
Nit nekk te war a dee, fala sa dee di fekk. Dabalaa moom ngeen wax newul këram. Tëjuwul. Waaw, lu ëpp loolu sécurité? Est-ce que dañoo dajji këram? Biir këram lañ ko fekk, ci kaw lalam lañ ko reyee. Kon Alxuraan li mu waxoon a ngi noonu. Man bu ma sañoon sama gémmiñ lu baax rek laa ciy wax, mais accident yi am dogalu Yàlla la, nañ ko nangu. Donte oto yi nañu daw nànk, ñi dee ci géej gi dogalu Yàlla la, parce que Yàlla ni woon ci géej gi la ñu war a deewee. Abdou Saliou, nit ñi nañu bàyyi di toroxal gor. El Malick nit ku yaru la, nit ku baax la. Yàllaa ni woon dina nekk ministre ci Sénégal. Dee yi même bu fi jugee keneen toogit mënu ci dara, parce que du lu ñuy ñaanlu, du lu ñuy muslu. Nañu ko bàyyi mu liggéey liggéeyam, doxal service am. Maa ngi ñaan président de la République mu gën a jàppale El Malick, ndax fi bi ma juddoog léegi yàggul, waaye musuma gis xew-xewu diine jot benn état gaare ay biis dugal leen ci ni leen nañ leen dem Touba wala Tiwaawan moo ko fi indi. Kon mi ngi def li ko war, nañu ko bàyyi mu liggéey. Bu fekkente ni ku ñu ni nangam rek ñu wàcce ko, kon état bi du liggéey. El Malick nañu ko bàyyi. Président de la République, ñoo ngi lay ñaan loolu. Billahi wallahi tallahi, xaw ma ko, wala moo ko xamee turam laa xam. Gis naa ko ndax daje naa moom ci jumaa ji. Mais dama wax ni président de la République na ko bàyyi mu doxal waaram, doxal liggéeyam, ndax mu ngi def li ko war. Ndaw la, lewet na, jàmbaar na.
Macha Allah. Yow Saas, lan mooy doon kàddu gu mujj gi ak lan ngay dénkaat Sénégalais yi?
Li may dénkaat Sénégalais yi mooy nañu waxan, nañu xoolaat TikTok bi. Ndaw ñi màmm nañu, li ñuy wax ñaaw na, waaye ci mag ñi la ñu ko déggee. Ñaar ba ñett ba ñeent rek laay dénk, dénkatuma xale yi, mag ñi laay dénk. Mooy ku mel ni kii wax ci wàllu kii wax fan yi passé ba ëy bi am Sénégal, nu mu tuddati?
Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Diagne nit ku baax la, na wàññi li muy wax ci lu jëm ci wàllu tariixa yi, ndax dëkk bi moo di bindoo. Te yonent bi dafa waxoon ni la al fitnatu naa'ima la'ana Allahu man ayqazaha. Yonent bi nee na fitna day nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Kon maa ngi koy ñaan, ndax lii mu wax ba kenn ku ne di wax, Baana Jaay di wax fii, docteur di wax fële, keneen di wax fële, yëpp moom moo ko sooke. Nañu leen bàyyi te Serigne Mountakha ñu koy ñaan mu woo leen ñoom ñëpp ñu toog, mu ni leen wax ci dafa yem, suul leen ko, ndax li muy jur ëllëg kenn xamu ko. Serigne Babacar Sy Mansour bu ci amee njaboot woo leen ni leen li ngeen nekk bàyyi leen ko. Président de la République yilif ñëpp woo leen ni leen seen wax ji tey Sénégal rek mooy dëkku waxata. Xanaa xamoo ni vert jaune rouge bi nekk ci sunu drapeau yi, bu ma sañoon nu mu tudd li ci digg bi, étoile bi lan waroon dindi roof fa làmmeñ. Ñun dañuy wax a wax a wax ba fa wax na ñun étoile bi roof fa làmmeñ. Billahi ñun ñoo bari wax, ñun ñoo mën a xasante. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.